Mu nga juddoo Makka, fiiru Madina, Mamadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Jëlee ci Rasul.
Xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Jëlee ci Rasul.
Xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayyidi alawalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission daayira bi fii ci Seneweb TV, noo ngi dellusiwaat di amaan mbégte di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci émission daayira bi. Di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di leen ziyaara, ñi ci biir réew, ñi ci biti réew. Di teg nuyoo bi ci loxo yaayu daara Adja Mama Ndey Si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng, président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Maam Faati Diop. Xam naa di yónnee rek Adja Maam Faati Diop avis de recherche ci président Alxaaji Demba Gueye, di ko ziyaara bu baax, tabarkalla tabarkalla. Yàlla na ñëpp am jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Tey mbokk yi, ci ngëneel yi nekk ci dajaloo di tudd Yàlla lañu fas yéene waxtaane. Ngëneel yi nekk ci dajaloo di tudd Yàlla. Talaata ji weesu ñu ngi fi dalaloon waa abna wa xadara tijaaniya, ñuy waajal xadara bi ñuy amal fële ca stade Amadou Barry ajuma jiinu dëgmal, incha allahu taala, di la 21 février bu ci Yàlla àndee. La ñuy defi foofu ca stade ba jaamu Yàlla la, dajaloo di tudd Yàlla ci baatu laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, allah allah. Ci loolu mu am benn comité bu nekk ci biir abnaaw boo xam ne ñoo yor wàllu scientifique bi. Nun ñi toog la Yàlla nattoo ñu jiite liggéey boobu ak mbokk yi ñu ko seqal yëpp di ay borom yi xam-xam. Ren mu am benn liggéey bu ñu nekk di sarxa benn risaala ci rasailu Sayyidina Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu. Ci biir sarxa boobu am ci benn mawdu boo xam ne day wax ci tudd Yàlla, ngëneel yi nekk ci tudd Yàlla. Baxs bi ci rasail boobu wala ci risaala boobu ñu ngi ko war a tuddee tibul anfas, insha allahu taala. Waaye liggéey boobu bi xadara bi jegesee mu des ci lañ ne nañu jël benn thème ci biir baxs boobu ñuy waajal, génne ko def ko mu nekk benn mudakkira, ñu jox ko mbokk yi incha allah ci xadara bi. Gëstu boobu ñu ngi ko tuddee tuxfatu dhakirina Allaha kathiran wa dhakiraati li kulli min almuslimina walmuslimaati. Kado bi ñuy jox tuddkatu Yàlla yi di tudd Yàlla lu bari, di góor wala di jigéen. Tey sunu waxtaan ci daayira bi benn tomb ca biir mudakkira boobu bi wax ci mashruiyatul ijtimaai li dikrillahi wal jahri bihi wal xathi alayhi, yoonal gi nu yoonal tudd Yàlla ci mbooloo, dajaloo di tudd Yàlla ak di ko wax ci kaw ak ñaaxaate ci. Tey ci daayira bi ci point boobu la ñu fas yéene waxtaan, ngir mu nekk luy yóbbal bu kuy dem ci mbooloo mu ñuy tudd Yàlla di yóbbaloo, xam ne li ngay def yi lu sax ci sunna la, Yonent bi jàngale ko, boroom xam-xamu xeetam yépp tamit jàngale ko. Dana la dimbale ba boo déggee koo xam ne dañ ko nax ci pas-pas, dugal ci pas-pasam lu baaxul, gëmloo ko ne tudd Yàlla ci mbooloo bi daa la. Yow mi nga xam ne yaa ngi déglu émission bi, boo ko dégloo ba noppi, yow loolu moom mucc nga ci, Bu doon feebar nga ci amit, boo laabalee sa xol, feebar boobu dana wér. Ba nga xam ne dem ci mbooloo kay di tudd Yàlla, ndekete yoo yiwu baree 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 bari la. Incha allah loolu danañ ci dikk ci ay xadiis yu bari yu ci rot, Yonent bi di wax ci ngëneel yi nekk ci tudd Yàlla ci mbooloo, incha allah. Balaa loolu, sëñ Modou, ñu def benn ñamali. Waxoon nañ ci tey fële ca ndénkaane, xëy na dañ koy tënkaat rek, duñ ko yaatalaat lool ndax waxtu wi mi ngi dem. Mooy di am tiis ak mettitu xol lool ci affiche bi ngeen di seen. Seneweb publié na article bi, journal yu bari yeewoo nañ ko tey. Muy kii ngeen gis mu nekk ci moto bi di Babacar Diagne, nga xam ne làmb ji amoon démb fële ca Pikine, gannaaw bi mu tasee ci motoom la war. Gis ngeen noonu titre bi, gannaaw combat bi amoon diggante Ama Baldé ak Franc, Babacar Diagne ci la nekkee victime agression. Bëgg a jël motoom mu bañ, xaw ma jëmmar loola ak xaw ma lu mën ci doon, ci noonu la ñàkkee ba kanam. Dégg naa journal bu bind tey ne mool lañ ko dóor, wallahu alam, Yàllaa xam niñ ko reyee, waaye daal gannaaw làmb jooju ci la ñàkkee bakkanam. La ma waxoon suba nag laay dellusiwaat, mooy premier responsable fii mu toll nii ci làmb ji mooy nguur gu bees gi ñëw, président Diomaye mi nekk président de la République. Bakkanu Babacar Diagne mi ëllëg Yàlla borom bi tabaaraka wa taala dana ko taxawal ci kanamam laaj ko ko. Diine noonu lay jàngatee responsabilité. Dafa am kenn ci ñu wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu toogee ci seizième dane fii ma toog ba ca Irak, bu fi amee benn jur gu doon jéggi pont tarxiis ca wala tànkam damm wala yu mel noonu, nee na ëllëg yowmal xiyaamati man Yàlla dana ma laaj loolu, ndax man maa nekk tey xalifa jullit ñi. Loolu la responsabilité toll. Président Diomaye, dossier bii dana taxaw ëllëg ci kanamu Yàlla en tant que président de la République. Bu ne woon askanam danaa leen sàmmal seen alal, sàmmal leen seen bakkan, bakkan bu rot ci nguuram ci anam yu mel nii, sunu borom dana ko ko taxawal laaj ko ko. Lan moo tax ma ne dana ko ko taxawal laaj ko ko ci anam yu mel nii? Mooy làmb ji CNG moo koy organiser. CNG état moo ko jox autorisation pour muy organiser làmb. Bu neexoon léegi état tey CNG mu tas ko, làmb ji ñu arrêté ko. Kon làmb ji bu fekkee day am, bu doon ne sax day am ci jàmm, ci dal, yàgg amee noonu, amul benn agression, amul benn yu yee xew léegi, ñu ne boobaa dara mën na am boo xam ne fu nekk lay am. Mais làmb ji dafa jël beneen tournure mook nawetaan yi, mooy yëfu banditisme moo ci nekk léegi, banditisme. Làmb joo xam ne bu tasee ay ndaw ñu yaradiku yu asaru ñooy def benn gang, topp mbedd yi di dox, ku ñu romb nga yor téléphone, jigéen ju gàddu saagam ñu dal ci sa kaw, nangu sa téléphone, gàddu sa, jël sa saag yóbbu. Ba ci démb moto ay moto jàmbur la ñuy ciblé. Xoolal vidéo bi ñuy wane, gis naa ko ci réseaux sociaux yi. Jërëjëf Modou ci wane bi vidéo bi. Lii gannaaw bu làmb ji tasee la. Ay këru jàmbur ñoo xam ne nii dañoo liggéey, xamoo ku nekk la mu daj. Am na koo xam ne këram laataa mu koy am kawaru bakkanam xaw na dagg ngir coono. Mu tabax këram, xëy na këram moo nekk entreprise am sax bi muy suturloo. Mën naa am ku feebar la tëdd kër ga mu koy luye location, kër ga ci lay fajoo, ci lay dimbalee ay njabootam. Xamoo nu mu amee kër gi. Mën na nekk ku nekkoon bitim réew di liggéey ci période yi ñu nekk, rawatina muy période sedd métti lool ci mbokk moodu moodu yeeg faatu faatu yi nekk bitim réew. Nga xam ne dollar beeg euro beeg yeneen yi balaa ñu see jot coono bu nekk danañ ko daj. Xëy na kooku la toog rek ñu ne ko làmbu tas na, sa verre ya newoon sa kër yëpp toj nañ ko. Mais lii dafa ëpp. Làmb ji njëriñ amu ko ci Sénégal. Mbër mi dong nga ciy gis boppam, entourage am, promoteur bi, jeex na. Sénégalais yi lu dul fitna léegi dunduñ ko ci. Mais bu bi ba mu nekkee divertissement yem ci sax, mu nekkoon divertissement musiba la woon. Rawatina léegi nag bi mu demee ba jël beneen tournure, mooy léegi làmb ji fu mu tasee Pikine ak feneen fu dul Pikine, fu ñuy bëree ndaw ñi centaine la ñuy tegaloo, romb mbedd yi di daw di yuuxu, ku ñu romb nga yor dara ñu nangu ko dem. Ba ci Babacar Diagne mi, xoolal ndaw lu toll ci digg dooleem, nekk yaakaaru ay mbokkam. Amoon na soxnaam, amu ko, Yàllaa xam. Mais ku amul soxna yi, am nga ay waajur, am nga ay frère, am nga ay sœur, am nga ñoo xam ne nii lu mu néew néew lag noon for ci nga leen di jàppale. Xëy tàggoo liggéey, gontu di ñibbi si, ñu ne leen seen mbokk ma rey nañ ko ci lan làmb.
Mais lii war na tax deew Babacar Diagne ji war na tax président de la République génnee décret buy interdire làmb ba keroog ñu koy mën a jagal. Wala buñ ko interdirul, ministre intérieur na jël responsabilité moo premier ministre ak président de la République, ñu jël sécurité bu doy ñu ko yóbbu ci période làmb ji. Mais askanu Ndakaaru sonn nañu, dee nañu, tàyyi nañu ci làmb ji. Bu jeexee, fitna bi ñuy dund tey, buñ ne làmb am na fooy génne ñu ne la attention, ndax làmb dafa am tey te insécurité la bu làmb ji tasee. Ba léegi ki doon nekk sax ci liggéeyam di business am, dimanche jooju noonu day préféré midi mu tëj ay magasin wala ay bërëbu liggéeykaayam, dem ñibbi këram toog. Ndax lan? Làmb ji bu tasee mën nañ ko yàqal alalam. Lii premier responsable bi président de la République la ak gouvernement bépp. Seen responsabilité mi ngi ci lii nii, mi ngi ci lii. Sénégal am na ay takk der yu doy ci Sénégal. Policier yaa ngi fi ne xuus, gendarmerie yaa ngi fi ne xuus, ba ci armée bi mi ngi fi. Benn stade bu ñuy bëree taw leen pour ñu sécuriser ko, pour nit ñi nekk ci jàmm. Jack point yi nekk ci stade bi, li ko wër yëpp, rond point ya fa nekk, bu doon fu nekk teg nañ fa ñett camion semi. Làmb ji bu tasee ñu topp ndaw ñi, kenn duñu am fitna yaa ngi nekk di agressé. Ndax jàng nañ ko, duñ leen ko wax, ci ñoom lañ ko déggee. Lii tax def katu ñaawteef du am fit mooy nga disperser ko, tas ko. Boo leen tasee rek amatuñu fit. Mais buñ dajaloo nekk centaine, mais dañuy mayante courage ak fit ku nekk ci ñoom. Loolu tax ñuy ñemee def lu ñu def. Li tubaab yi di làkk naan tubaab bu muus mi génnee janax yi di fecc. Loolu la, bu muus génnee janax yi di fecc. Bu fekkee ne xam nañ ne gisuñu benn policier, bu làmb ji amee nangami auto policier la ñuy jël taxawal ko ci buntu stade bi. Luñ ci man? Maa ngi gis ci image yu ñu wate oto yu ñu wane auto policier yoo xam ne daanaka toq lañu ca biir ndaw ña. Ña nga def benn gang di yuuxu, yor seeni xeer di sànni policiers yi, mais duñ ci rey seen bopp, dañuy toog di leen seetaan, ndax amuñu effectif bu doy pour war leen a baari seen route. Wax naa ak benn kilifa gu nekk ci benn police fee ci banlieue ba, ci nawetaan bu jeex fan yee ci ginnaaw, ñaari élément lañ ci damm. Benn commandant la, xam naa ko, sama wëllëre la. Ñaari élément lañ ci damm. Léegi loolu noonu la, après dañ koy bàyyi mu continuer. Nawetaan yi bu jeexee ñuy yàq alalu nit ñi, di xaañ, di sonal nit ñëpp. Imagineel ñi dëkk côté stade Amadou Barry, fitna bi ñuy dund bu nawetaan tase, ay magum mag ñoo xam ne nii ñu nekk ci seen yooyu sànni ay grenade, lan la mën a jur ci musiba? Man dëkk naa côté stade Amadou Barry ay at, te fi ma dëkk ak stade bi mën nga ne daanaka xaw na jege 2 kilomètres. Mais bu nawetaan bi tasaan, ci biir kër ga ngay toog, xeetu grenade yi di la xeet, di la xeeñ. Lii mat na ay 2015 laa jógee foofu toxu. Lii mat na kon ñaata at? 10 at ak nangam yoo xam ne man maa ngi fàttaliku ne loolu mi ngi am, te ba léegi mi ngi répété wu. Mais faible googu état yële faible ñii, ma ne la bu leen ko fi jur, bu mu fi faible, bu leen faible ci yu mel nii. Jël leen seeni responsabilité ci làmbu ji ak ci nawetaan yi, jël leen ko. Su ngeen ko mënta tas, jël leen seen responsabilité, seen conscience na tranquille, xam ne alalu askan wii di yàqu, yéen la ko Yàlla laaj ëllëg yomal xiyam, ndax yéen ne da ngeen sàmmal nit ñi seeni bien. Président moo ko waat fële ca jam ñaajo, yaa ko waat. Li nga waat noonu léegi après ana lan nga ci taxawee ci làmb ji ak li nga xam ne mooy nawetaan yi? Sénégalais yëpp ñoo war a wax ci lii nii, ñëpp dénoncé ko pour mu dakk. Ku farak nguur geeg ku farut ak ñoo ci yem, ndax dafa ëpp lu ëpp tuuru. Bakkan bu rot du caaxaan. Tey bu ñëwoon doomu président Diomaye la ñu faat wala doomu premier ministre, ba léegi dëkk bi mi ngi yëngatu. Mais bakkanu doomu président Diomaye wala bakkanu doomu premier ministre wala bakkanu ministre intérieur gënu la fort doomam, gënu la fort bakkanu Babacar Diagne bi. Sénégalais la ñuy sénégalais. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kii tey ay mbokkam ñi ngi dund fitna bu rëy ci naqar ak métit ak tiis ci lii ñu def seen doom ji. Ci lan la jugee? Làmb. Léegi après ana mbër ya? Ku ci nekk fay nañu say million, nga dem di ko nooseeg sa njaboot. Léegi doomu jàmbur yi ñoom ñoo ciy loro, nit ñi ñoom ñoo ciy loro. Mais ba kañ? Su ma doon état, bu làmb ji tasee ñu yàq ay këru jàmbur, mbër ya laay dem, lañ leen fayoon yëpp ma nangu ko defaree ko kër yi. Kuñ ci nangu sa moto mën la kaay ñu recensé ko. Mbër ya lépp lu ñu leen fayoon ma nangu ko def ko ca. Promoteur ba organisé ma teg ko ay daan pour loolu. État dafa am acte yu mu war a teg. Làmb ji d'accord, da ngeen ne ay ndaw ñoo ci nekk, ay junniy junniy licence ngeen joxe, léegi mënuma ko tere. Léegi na waaye promoteur buy defati làmb danaa signé ak yow lu leer, képp ku ñu agressé gannaaw làmb ji, yow sa kaw laa jëm si. Loolu tamit solution la. Bañ nekk ci jàmm tey mënuñ ku ñu nangu sa moto nga perte, ku lay fay. Démb maa ngi gis ñoo xam ne ci fitna lañ nekk, ay xeer lañ leen di joor, mel ne dañoo nekk ci ay marche. Sénégal li ñu yàqale ci at yi weesu doy na sëkk.
Ci tabax lañ war a toll, pas ñu nekk di yàqaat. Bëri na koo xam ne motoom bi ñu ko yàqal, xamoo ne moom moo nekkoon entreprise am, ci la doon suturloo moom njabootam. Léegi làmb ju tas, léegi am nga benn maanaam daal li ñu naan député yi am nañ immunité parlementaire xaw ma. Léegi daal làmb ji bu tasee, ndaw ji am nañ immunité parlementaire wala immunité làmb xaw ma lit noo ko mënti tuddee, ba lu leen neex ñu def. Ana état? Rawatina muy amee ci biir capital Ndakaaru, foo dox gis police, gis gendarmerie, gis nangam, gis nangam, gis nangam. Mais lii dafa ëpp, dafa ëpp. Lii di xew nii dafa ëpp ci làmb ji, dafa ëpp ci nawetaan yi. État na jël ay responsabilités am. Na ngeen dem ak seen conscience. Lii c'est trop. Président Diomaye bu doon ñëw fële ca stade ba, ndaw ñi du ñemee def lu mel nii, ndax sécurité bu mu war danañ ko def pour mu dem fa. C'est normal, jaadoo na, ndax mooy président de la République, jiite Sénégalais yëpp. Sécurité am lu mu nekk, lu mu jar war nañ ko ci def. Mais président Diomaye, bakkanam ni mu nekkee sénégalais bu jiite ñëpp, njaboot gi ñu jiite tamit boromi bakkan la ñu ñoom tamit. Ni mu amee droit dund la njabootam tamit amee droit dund. Kon waroon nekk sécurité ma Samba wala sécurité ma Demba. Lii nag tegoon naa ne duñ tollate ci jamono yi ñu koy jooytu. Tegoon nañu lii saafaraw na, ndax lii jooytu naa ko ay année ci làmb ji. Nii la mos di mel ak nawetaan yi. Heure bu jeexee nit ñi nekk ci fitna. Ñan ñooy bénéficié wu ci làmb ji? Ñan ñoo ciy bénéficié wu? Économie bu daanu rek lay jur. Économie bu daanu. Nangami junne ci ay mbër yoo xam ne nii ña cey bëre ci at mi matul 200, matul 200. Bu may rappelé wu ay 2012 lañ doon wax naan ñi ngi ci ay 7000 licences. Léegi 2024 ñaata licence la? Année bi ñen ñoo ciy bëre? Te ñu ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne da nga am combat, dem ci salle yi di fay chaque jour 500 wala 1000 francs pour entraîner. Loolu ñu gëstu wàllu économie nañ xool ndax mbër yi lu ñuy fere ñoom ci seen bopp, seen waajtaay, gàllaaj yi ñuy def ak xërëm yu bon yooyu lañ koy def, ndax ñu ngi koy gagné après. Ci ngay comprendre ne làmb ji tous apporté lu ko ndaw ñi, apporté lu ko société bi, lu dul fitna dañuy jural. Bu làmb ji jeexee, atelier menuisier boo dem, mécanique boo dem, bureau boo dem, ci la ñuy nekk di commentaire. Man 3 at ci ginnaaw dama ne alhamdulilahi rabbil alamin, wala 2 at, ndax gis naa ne ndaw ñi léegi ñi ngi suur làmb ji. Ndekete yoo meru politique buñ meroon ak bëgg a xeex nguur gu daanu rek, foofu lañ tolloon. Waaye ba léegi am na ñoo xam ne seen xol ya làmb jógu ci woon. Biñ demee ba nguur gi ñëwaat, espoir di juddu, ñu naan tabax réew bi, ma gisaat làmb ji tàmbaliwaat, ndaw ñi dawaat utali ko. Ma ne mais man gisatuma lu ma xam. Tegoon naa làmb nekk na doom ju nu gas ba mu xóot ñu suul ko, waaye mi ngi nii tey làmb ji rey nañ ci nit, yàq nañ ci alal. Lan moo nekkaat débat bi? Mooy ban mbër lañ wala boole ki daane, diw lañ ko war a booleel, yeewoo na diw. Mais mbokk kañ rey dañoo tal mbër mi daane kuñ ko war a booleel. Seen doom ji ñuy suuli di ko jooy la ñu tal. Nañu valoriser bakkan, dafa fort. Mais bakkan yu dem ba nar a toll ne xottu gerte, pour lan loolu? Ngeen baal nu, boo koy wax sa xol du neex. Dama junni junni sénégalais ba ci millions yi millions sénégalais ñoo ci am même naqar bi. Mais ku ñu koy fajal? État la. Président Diomaye, jëlal say responsabilité ci làmb ji. Yow laay lancer message direct en tant que président de la République, yaay gardien de la constitution, pouvoir yëpp yow lañ ko jox. Tey soo bëggoon làmb ji tey tey mu dakk. Pourquoi nawetaan yi bu yenn amee ñu ne sax aj nañ nawetaan yi ba benn jëmi jamono, aj nañ équipe bi ndax ñoo defoon violence? Mais làmb ji léegi kañ lañ koy aj? Dañoo waroon a jaare ci bii ñu aj làmb ji 2 ans, 3 ans ba defaraat làmb ji secteur am ba noppi soog di ko xoolaat ba xam. Waaye lii mënul continuer. Te gis nga am na ci loo xam ne désordre après lay jur. Su fekkee làmb ji dafa nar a continuer ni bu tasee ñuy agressé nit ñi, dañuy uti seen fetal, ku leen nar a yàqal seen magasin ñu tiire la ko, te loolu musiba la. Am na ñoo xam ne sëñ bi seen magasin bañ am la ñu daj ba am ko, boo ñëwee nar ko jël ci nag bu ñuy yor fetal tiire la ko. Lii man maa la ko wax. Léegi loolu après kan mooy doon responsable ba tey? État la, ndax ñoo la war a fajal. Dañuy jël ay milliards di ko fay ay nit pour sécurité. Police yi ñu am, policiers yi, gendarmerie yi, amuñ leen lu dul ñu sàmmal nit ñi seen alal ak seen bakkan. Mais buñ ko defatul ndax jarati na ko? Am nañu Yàlla dolli sutura. Waaw, loolu lañ doon ubbee mu nekk ñamale gi. Ñu dugg ci suñu waxtaan. Ñu ngi jéggalu bu baax ci ton bi, mais mënul ñàkk. Ku soj saqat ne Ibnu Duraydu di wax. Su ko defee kon ñu ngi ñëw ci Li ñuy waxtaanee muy mashruiyatul ijtimaai li dikrillahi wal jahri bihi wal xathi alay. Xam ngeen ne ñu ngi waajal daje bi ñuy amal fële ca stade Amadou Barry di bisu ñaan ngir réew mi. Kilifa gi ko santaane woon muy Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Loolu bokkoon na ci lim joxe woon ne ndigal mooy bu ñuy jublu xadara bi ñu def ay dog yu bari. Dog yi fi mu toll nii ñi ci nekk ñi ngi ci ay kaamilu alquran, ci ay suratu Yaasin, ci saar yi nga xam ne am na ay ngëneel yu bari yu ci nekk ci mucc ak yépp, tabarkalla tabarkalla. Saar yooyu ñu def ci lim yu bari, ay tur Yàlla yoo xam ne yenn yi ay 124 millions lañ ciy zikr. Yooyu yëpp ngir Yàlla ak jaamoo ko Yàlla, waaye ñaan Yàlla barke bi mu wàccee ko ci Sénégal. Loolu bisu xadara bi bisu tëj te ñaan yooyu la yi ñaanal réew mi, jaamoo ko Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu jiitu ko. Moo tax bis boobu du bisu rek tijaan ya ñoo fa daje di zikkar, waaye bisu réew mi la. Waaw, bisu réew mi la, ndax la ñuy ñaan réew mi yëpp lañ koy ñaanal ba biti réew, ñaan Yàlla barke ba Yàlla wàccee ko fa. Léegi nag dajaloo googu ñuy dajaloo di tudd Yàlla, ni ma ko waxee ci ubbite gi, am na loo xam ne ñu ngi ko ciy liggéey ba sori nañ ci, mooy benn mudakkira boo xam ne ñi ngi ko tuddee tuxfatu dakirina Allaha kathiran wa dakirat li kulli min al muslimina wal muslimat. Ci biir mudakkira boobu, paas bi nga xam ne moo toll ci 24e paas bi, ci la ñuy waxee ci yoonal gi nu yoonal tudd Yàlla ci mbooloo ak ñaaxaate gi nga xam ne moom lañ ciy ñaaxaate ak di ko wax ci kaw. Alam anna al ijtimaa wa taxalluqa wal jahri li dikrillahi taala amrun ma'murun bih min ashaari'i alxakim wa muragabun fihi wa dalilu fihi ma jaa fi lxadisi. Fa fi saxiixi xaddasana Isxaaqu bnu Nadrin qaala xaddasana Abdurazaq qaala axbarana bnu Jurayj qaala axbarani Amr ana aba Macbadin mawla bni Abbasin axbarahu anna bna Abbasin radiyallahu anhuma axbarahu anna rafa'a sawti bi dikri xiina yansarifu nnaasu min almaktubati kaana ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala ibnu Abbasin kuntu a'lamu ida nsarafu bi dalika iza sami'tuhu. Ñu ngi wax ne dajaloo ngir tudd Yàlla ak def géew, def benn géew nii, ak di wax ca kaw la ngay zikkar, mbir la munu yoonal ci sharia te lu ñu xemem loola. Tegtal bi mooy li ñëw ci xadis, lu mel ni li ñëw ci téere bale di saxiixul Buxaari. Boo demee ci saxiixul Buxaari di nga fa fekk borom saxiix am benn bunt boo xam ne mi ngi ko tuddee baabu dhikri baada salaati, numéro 841. Bunt bi day wax ci tudd Yàlla gannaaw boo jullee ba sëlmal, numéro 41. Muslim indi ko ci numéro 919, Ahmad indi ko ca musnadam ba ci numéro 3478. Abdullah Ibn Abbas ne yëkkati sa baat ci tudd Yàlla gannaaw boo jullee ba sëlmal jullik farata, mu ne loolu jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallama la loola tàmbali woon. Boo jullee ba sëlmal, booy tudd Yàlla nga wax ko ci kaw. Nee na loolu gannaaw yenent bi sallallahu alayhi wala jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbali woon, nekkul gannaaw yenent bi. Abdullah Ibn Abbas nee na buñ julliwaan ba sëlmal, noonu laay xamee ne sëlmal nañu, mooy damay toog rek dégg ña ngay tudd Yàlla ci kaw. Kon kii tere tudd Yàlla ci kaw, lan mooy layam? Lan moo gën a foor jaamu Yàlla gii di julli? Gannaaw bu ñu jullee ba sëlmal, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ak saxaaba yi seen zikkar yi foo tollaan di ko dégg, dañ koy wax ci kaw. Lii rek doyoon na sëkk pour ku bëgg a dem xadara ji, wala nga bëgg a dem ca géew ba ñuy jàngee xasida wala ba ñuy wasifa, nga dem fa. Waaw, mbokk Biram su lay yooya nag, waa salaf salaflu yi, ñoom seen xam-xam bu gàtt mi ngi yem ci boo ne yenent bi nee na, ñu ne la waaw, ndax defoon na ko. Te nee nañ kat dañoo jàng sunna de. Man loolu damay reeloo lool. Xadis day ñëw wér céng, ñu ne ndax yenent bi defoon na ko. Waaw, léeg-léeg duñ laajte ndax defoon nañ ko, defoon na ko, dañ naan ndax waxoon na ko. Sunna bu yenent bi waxee rek doy na. Yenent bi moo wax Wala Abdullah Ibn Abbas moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ julliwaan ba sëlmal dañuy tudd Yàlla ca kaw, loolu def na ko, jeex na. Bu ko defutoon tamit mu ne dee leen ko def, jeex na. Sunna wax la, jëf ak saxal, ñett yi mooy ñett keno yi yëkkati yi téye sunna. Ñett keno yi téye sunna, yonent bi wax na ko, yonent bi jëf na ko, am na ku ko def mu bàyyi ko ca. Boo demee ci Fatxul Baari ba tey mi ngi wax ne wa kaana ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yajharuuna bi dikri aqiba salawaati xata yasmaa man yalihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah Ibn Abbas ne wala Ibnu Xajar ne daan nañu biral tudd Yàlla gannaaw bu ñu sëlmalee ba képp ku dend ak ñoom da koy dégg. Mu ne Nasaayi mi ngi génnee ci amal yawm wa layla min riwayati abdi ibni Awn ibni Abdillah ibni Utba qaala salla rajulun ila janbi Abdillah ibni Amr ibni al-Aas fa sami'ahu xiina sallama yaqulu anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalali wal ikram. Thumma salla ila janbi Abdillah ibni Umar fa sami'ahu xiina sallama yaqulu misla dhalika fa daxika rajulu fa qaala lahu Ibnu Umar ma adxakak? Qaala inni sallaytu ila janbi Abdullah ibni Amrin fa sami'tuhu yaqulu mithla ma qulta. Qaala Ibnu Umar kaana rasulullahi yaqulu dhalik. Ba tey li Nasaayi génnee ci amalul yawmi wa layla jëlee ko ci Awn ibni Abdullah ibni Utba mu ne jenn waay dafa julli ci wetu Abdullahi ibni Amr ibni al-Aas, dégg ko bu mu jullee ba sëlmal lam ko dégg mi ngi wax, mu ngi koy wax anta salaam wa minka salaam tabarakta yaa dal jalali wal ikram. Même waa ji julliwaat ci jàkka dend ak Abdullah ibn Omar dégg ko moom it bi mu jullee ba sëlmal ma ngi naan anta salaam wa minka salaam tabarakta yaa dal jalali wal ikram. Waa ji bi mu déggee Abdullah ibn Omar wax loo rek mu ree. Abdullah ibn Omar ne ko looy ree? Mu ne ko dama julli dend ak Abdullah ibn Amr ibn al-As dégg ko muy wax lu mel ne li ngay wax, yow tamit ma julli dégg la nga wax lu mel ne moom lam doon wax. Abdullah ibn Omar ne ko kaana nekkoon na rasulullahi ndawal Yàlla li yaqulu dhalika di wax loolu. Kon bu ko waxoon ndànk yalu ko kim dendal du ko dégg, waaye lam ko wax ci kaw moo tax mu koy dégg. Loolu moo tax Ibnu Xajar ci fii ci Fathul Baari mu indi tegtal boobu dolli ko ci xadis bale bi muy sarxa xadis bi. Ba tey borom Fathul Baari yi bàyyeegul. Fathul Baari bi bu Ibnu Rajab la, bokkul ak bu Ibnu Xajar ba, bu Ibnu Rajab. Dafa am Fathul Baari bu Ibnu Rajab am bu Ibnu Xajar. Lii may wax boo demee mi ngi ci tome 5 page 237, tome 5 page 237. Mu ne wa ama nahyu an rafi'i sawti bi dikri fa innama almuraadu bihi almubalagatu fi rafi'i sawti fa inna ahadahum kaana yunaadi bi a'la sawtihi fa inna ahadahum kaana yunaadi bi a'la sawtihi fa inna ahadahum kaana yunaadi bi a'la sawtihi. Laa ilaha illa allahu wallahu akbar. Fa qaala lahum annabiyu arbi'u ala anfusikum innakum la tunaaduuna asamma wala ghaiba. Wa ashaara ilayhim bi yadihi yuskinuhum wa yuxfiduhum. Nee na tere gi ñu tere di tudd Yàlla di ko wax ci kaw, mu ne tere googu gan tere la? Mu ne mooy yuuxu la ñu tere, pas di ko biral di wax ci kaw. Yuuxu, al mubaalaghatu fi raf'i sawti, mooy yuuxu, di yuuxu ca kaw. Ndax nee na kenn ci ñoom da daan tudd Yàlla di wax laa ilaha illallah di yuuxu wallahu akbar di yuuxu ca kaw. Yenent bi naan leen yërëm leen seen bopp, ndax ki ngeen di woo taxul nekk fàdduwul, mi ngi fi taxul. Mu wax leen ne leen nañu dal ni ñuy yuuxoo ci kaw. Mu ne kon xadis bi wax arbi'u ala anfusikum yuuxu la, waaye nekkul wax ca kaw li ngay zikkar nit ñi dégg ko, mais yuuxu di yuuxu ba fa sa baat toll ci dayoo ci wax laa ilaaha illallaah di yuuxoo noonu wala allahu akbar. Loolu la Yonent bi waxoon ne wàcce leen seen baat rek, ki ngeen di woo Mi ngi fi te tëxul. Kon loolu leer na naññi. Bu doon ne dañoo tere tudd Yàlla di ko wax ci kaw, kenn du noddu di takki rajo, kenn du noddu it di taxaw ci kaw minbar, mihrab, minbar wala soroor. Jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Bilaal bu daan noddu sax na ci siira ñu ne danaan taxaw ci lu kawe pour nit ñi dégg ko. Te noddu dafa làmboo tudd Yàlla. Noddu am na laa ilaha illallah, noddu am na allahu akbar. Waaw, loolu tudd Yàlla la. Turu Yàlla woowu ngay tudd noonu jaamu Yàlla la. Yàlla ngay tudd turam woowu. Su fekkoon ne dañoo tere booy tudd Yàlla nga wax ci kaw, kon booy noddu doo wax ci kaw. Bu doon ne dañoo tere booy tudd Yàlla nga wax ci kaw, kon booy jàng alquran ci julli doo wax ci kaw. Te jullik suba dañuy wax ci kaw, gee dañuy wax ci kaw, timis dañuy wax ci kaw, ñaari rakka yu njëkk yi, gee ak suba, gee ak timis, jigéen mooy wax ndànk. Foofu ana tere gi? Ana tere gi? Ana tere gi? Te jàng alquran mooy zikkar bi gën ci zikkar yi. Ci mudakkira bi am na ci benn chapitre boo xam ne loolu rek la ñuy wax, mooy ngën ji zikkar mooy jàng alquranul karim ak li ci boroom xam-xam yi indi yëpp. Am na ci foo xam ne benn partie boo xam ni loolu rek lañ ci wax. Kon jàng alquran zikkar la, tudd Yàlla la. Bu doon dañoo tere booy tudd Yàlla nga wax ko ci kaw, kon booy julli ndànk ngay wax, kenn du dégg sa baat. Waaye julli am na jullig yalu, am na jullig biral. Ñu woy ne anil aghari abi muslimin annahu qaala ashhadu ala abi Hurayrata wa abi saidin alxudri annahuma shahida ala nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala laa yaqucudu qawmun yadkuruuna Allaha azza wa jalla illa xafathum almalaikatu wa gashiyatuhum rahmatu wa nazalat alayhim sakinatu wa zakarahum allahu fi man inda. Jëlee nañ ci Aghar ibn Abi Muslim mu ne maa ngi seedeloo Abi Hurayra ak Abi Saidin al Xudri ne ñoom ñaar fekke nañu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne aw nit duñu toog mukk di tudd Yàlla lu dul am na malaaka yu leen wër, yërmande Yàlla muuru ci seen kaw, dal wàcc ci ñoom, Yàlla di leen tudd fa moom. Lii ci ngëneel yi nekk ci dem ci jataay bu ñuy tuddee Yàlla la. Waaw, ab salaf salaf lu piir nag bu la naree xañ yiw dala koy bonalal, naan la bidaa la. Waaw, ñoom xaw ma luñ jotee ak Yàlla ak yenent bi ba bañ nit ñi di ko tudd lu bari, yenent bi bañ ñuy julli ci moom lu bari, xaw ma lan la. Pas-pas bu bon rek bu leen juif yi sol mooy indi loolu. Jullit bu ñuy dem ci mbooloo di naan laa ilaha illallah, allah allah, laa ilaha illallah, kan la ñuy tudd Yàlla? Allah allah, kan la ñuy tudd Yàlla? Ci lii ñuy bëgg a génnee nii am na ci benn chapitre boo xam ne tudd Yàlla di wax allah allah rek lañ ci leeral li ci boroom xam-xam yi wax. Juróon na fi ay débat, ay jamono débat ba am kuñ ci jàppoon ci salaf salaf yooyu ci tooñam. Waaw, allah allah, ñuy sikkal loolu di ko sikkal. Incha allah bu ñu ko taamayee ci jamono danañ ci dellusiwaat. Waaw, Yonent bi nee na aw ni duñu toog mukk yadkuruuna Allaha azza wa jalla, di tudd Yàlla mu tedd mi. Tudd Yàlla toog di jàng alquran ci la bokk, ba ci toog ci jataay di waaraate ci la bokk, nit ñi wër la. Waaw, ci tudd Yàlla lay dugg. Fàttali Yàlla googu ngay fàttali Yàlla nit ñi di leen waar ci Yàlla day dugg ci zikr. Loolu yëpp leeral nañ ko ci biir mudakkira bi. Waaye tamit ki toog di jàng ay xasiida ci loolu la bokk. Xasiida yi lan moo ci nekk? Sant Yàlla, tudd Yàlla ci ay turam, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan. Loolu la. Ñaan sax ci tudd Yàlla lay dugg. Waaw, bépp jëf ju baax joo xam ne yaa ngi koy def, jamono yi nga koy def dafay dugg ci biir zikr. Waaw kay, jataay boo dem nag toog ñu ngi naan Yàlla nee na lii baax na, lii baaxul, yaa ngi ci jataay yu tudd Yàlla. Jataay boo dem toog ñu naan laa ilaha illa allah, allah allah, yow dugg nga ci biir jataay bu ñuy tuddee Yàlla. Ba nga fa toogee rek am na malaaka yu leen wër, yërmande Yàlla di wàcc, Yàlla wàcc ci yéen dal, sunu borom di leen tudd fa moom. Waaw, misaal ma ci joxe tey, bu ngeen toogoon rek Président Diomaye def discours à la nation bay jeexal tudd kenn ne maa ngi koy nuyu. Kooku mbokkam yëpp danañ ko woo naan ko félicitation, président Diomaye nuyu na la. Ndeysaan, cër boobu la ko Yàlla jox. Xoolal nag borom bi ko jox cër boobu muy subhaanahu wa taala di la tudd fa moom. Boo koy tudd mu lay tudd fa moom. Nu mu lay tuddee? Borom xam-xam yi lu bari lu bari wax nañ ko ci, wax nañ ci lu bari ci Yàlla ni muy tuddee ku ko tudd. Xadis boobu ba tey boo demee ci saxiix bu Muslim, baabu fadli lijtimaai ala tilawati alqur'ani wa ala zikrillah wa ala zikri, noonu la tiitaree chapitre bi. Bunt bi day wax ci dajaloo ci jàng alquran ak dajaloo ngir tudd Yàlla. Gis nga faqih bi, muhaddis bi di Muslim, gis nga ni mu tiitaree chapitre bi rek jeex na, wane na ne kon ndekete du jàng alquran rek mooy zikr, waaye wa ala zikri dafa tudd jàng alquran, dajaloo la tudd. Ngëneel yi ci nekk mooy ni ñu tiitaree émission bi nii, ngëneel yi nekk ci tudd Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci mbooloo, dajaloo di tudd Yàlla, ngëneel yi ci nekk ak di jàng alquranul karim. Noonu la Buxaari tiitaree chapitre am bi. Dafa am benn image ma mas a seetaan bu ma reeloo. Imam Alioune Badara Ndaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suñu soppe boobu, nit ku baax kooku ndeysaan. Bi mu amee jafe-jafe yooyu ak nguur gi weesu ci tooñ yu rëy yiñ ko tooñ ak tuuma yiñ ko tuumaal, dama gis ay nit ñoo xam ne dañuy sikkal toog def mbooloo di tudd Yàlla. Ñu dem ba ci buntu tribunal ba ñu toog jël kaamil tas ko di jàng. Ma xool ci ay nit xàmme leen, ma ne mu ngoog, xamuñ ne ñoom li ñuy def nii zikkar la, tudd Yàlla la, toog nii tas kaamil di jàng Alxuraan. Ngir lan? Dañoo bëggoon a ñaanal kilifa gu tedd googu. Man awma problème ci loolu. Su ma fa nekkoon ni damay jël jukki ne ñoom di jàng, ndax awma problème ci yor kaamil ñu tas ko di jàng Alxuraanul karim, wala ñu dem ci bërëb ñu naan def leen dog bii ma koy def. Awma problème boobu ndax xaraamul, diine terewu, bal ngëneel la, yool bu bari nga ciy jëlee. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi fekk kuy toog fële yor kurusam naan laa ilaaha illallaah ak mbooloo, nga ne ko bidaa la. Yow léegi yaa toog mbooloo tas kaamil di jàng di ñaanal kenn ku yoon woolu. Ñàkk a jëfandikoo sa xel la, ñàkk a jëfandikoo sa xel la. Mais boo jëfandikoo woon sa xel, bari na lu ñuy sikkal ñoom salaf salaf lu yi, te fekk ñoom seenu sikk rek lañ koy sikkalee, mais loolu sikkul. Bari na lu ñuy sikkalee loo xam ne seen sikk lañ koy sikkalee rek, waaye la ñuy sikkal sikkul. Bu fekkoon nit ñi dañoo dajaloo di tudd turu nit, Maxtaar Saar, Maxtaar Saar, nga ne ñii moom lii ñu def bidaa la effectivement. Waaye ku dajaloo tuddul turu Masamba, tuddul turu baayam, tuddul turu sëriñam, tuddul turu kenn, kan lay tudd? Turu Yàlla. Loolu kay da nga cee war a bég bu dee yow bëgg nga Yàlla. Di julli ci yonent bi da nga cee war a bég bu dee bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte nekkoo ca loola. Abi Saïdin al-Xudri nettali ne xaraja Muawiyatu ala xalqatin fi lmasjidi. Muawiya dafa génn fekk benn géew bu toog ni ci jàkka ji, mu ne leen maa ajlasakum, lan moo leen toogloo fii? Xaaloo jalasnaa nadkurullah, ñu ne ko dañoo toog di tudd Yàlla. Qaala allahi maa ajlasakum ila dalik, man ngeen a waat ne dara taxul ngeen toog fi lu tudd Yàlla. Ñu ne ko wallahi maa ajlasanaa ila dalik, ñu ngi waat ci Yàlla ne dara taxul ñu toog fi lu dul di tudd Yàlla. Mu leen ama inni lam astaxlifkum tuhmatan lakum, nekkul dama leen di waatloo ngir tuumaa leen de. Wa ma kaana ahadun bi manzilati min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aqalla anhu xadisan minni. Waatloowuma leen ngir tuumaal leen. Amul kenn koo xam ne nii ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gën na maa néew li mu dégg ay xadis. Lu néew laa jël ci ay xadis yenent bi, waaye loolu yëpp may jël ci moom teewul lii moom jëlee naa ko ci moom. Wa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ala xalqatin min ashaabihi. Yenent bi génn na bi fekk benn géew nii, saxaaba yi def géew. Mu ne leen maa ajlasakum, lu tax ngeen toog fii? Xaaloo, ñu ne ko jalas naa nadkurullah, dañoo toog di tudd Yàlla, wa nahmaduhu, di ko sant, ala ma hadana lil islam, lim nu gindi ba dugal nu ci lislaam, wa man na bihi alayna, mu xéewale nu lislaam. Xaala, yenent bi ne leen yéen dara taxul ngeen toog fi lu dul loolu? Ñu ne ko ñu ngi waat ne dara taxul ñu toog fi lu dul loolu.
Mu ne leen waatloo ma leen ngir tuumaal leen, walakinahu ataani Jibrilu fa axbarani anna Allaha azza wa jalla yubaahi bikumul malaayika. Jibril moo ñëw léegi ne naa leen wax ne Yàlla mi ngi tiitarewu, maanaam mi ngi puukarewoo malaaka ya ca kaw ngir yéen ñii. Loolu moo tax ma génn di leen ko wax, di laaj lan ngeen doon def. Xadis bi Muslim mi ngi koy génnee ca kitaabu zikri wa du'aa'i wa tawbati wal istigfaari, téere bi muy waxee ci zikkar ak ñaan ak tuub ak wax astaghfirullah, ci bunt bi nga xam ne mooy wax ci ngëneelu lijtima, dajaloo ala tilawati alqur'aani, di jàng alquran al karim. Xadis bii ñu jàng léegi tamit, malaaka yi sunu borom di tiitaru ca ñoom jaamam yi toog. Xadis bi moom it Tirmidi génne na ko numéro 33 3379, Ahmad génne na ko ca Musnadam ba numéro 1000 wala 16881, Abu Ya'la génne na ko ca musnadam ba numéro 7387, Tabaraani génne na ko ca Mu'jamul Kabir numéro 16057. Muzakkira bi, xadis buñ génnee nii lañ koy def, dañuy taxrij xadis bi, wax fan la nekk. Waaw, maa ngi profité ci occasion bi di jéggalu mbokk yi lu bari ci fan yi absence bi am ci émission yi, rawatina bu mel ne Axiru Zaman. Laataa ñuy tàmbali liggéey bi, tukki la woon, ñu génnoon, nekkuñu Sénégal. Bi ñu ñibbisee semaine ba ca topp, technicien bi moom it tukki demoon Casamance bi enregistré émission bi. Gannaaw ñibbiseem nag, semaine bi ñu weesu yëpp ci liggéey bii la ñu nekkoon. Ci bind dafa jafe, métti lool, jafe na, métti na, ak yi ngay dajale yëpp, ba tax na moo nu jëlaloon temps bu bari ak mbokk yi ñu ko seqaloon. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Ku mel ne Oustaz Bara Samb, nga xam ne nii ñun dañuy ndugg rek jox leen, ñoom ñooy togg. Buñ demee jël li ci téere yi dajale, indi ay xadiis yi, waxu borom xam-xam yi, ñoom la ñuy jox nag. Lu ñu gis ne ay yàq, ñoom ñoo koy corriger. Moom ak Oustaz Abdou Mbeng ca Fatick, ñoom ñaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Jàpp nañ ci lu baree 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 bari, ndax lu ci nekk ak fa ci suñu xam-xam yem, fa lañ ca yem. Am na lu ñu jàng, am na lu ñu xam, am na loo xam ne nag ñoom ñi nga xam ne ñoo jàng wàll gii, ni ñuy bindeek ni ñuy organiser texte ak ni ñuy nàngam, loolu xam-xam la boo xam ne jànguma ko, ñoom ñoo ko jàng. Moo tax ñun fañ ca yem, bu ñu bindee maas jox leen ñu xool, luñ ci gis ne lu ñu war a dindi la, ñoo koy dindi, lu ñu war a yokk ñoo koy yokk. Ñoom Yàlla na Yàlla fay leen yiw, ndax dañoo bëgg lu ñuy génnee di ko jox nit ñi rek mu am qualité, am njëriñ, ñëpp jëriñoo ko, rawatina ay doomu daara. Te am nañ ci yaakaar ne bu génnee, ñoom gannaaw seen liggéey biñ ci def dana am solo bu soobee Yàlla. Waaye liñ doon méngoo bokk na ci mooy taxrij yi nga xam ne xadis bu nu indi rek ci li ñuy istidlaale fi mu nekk, dañuy dem indi ko ci téere xadis yi, kemtalaayal yennat ci téere yooyu noonu le. Beneen xadis bi, Anas ibn Malik moo ko nettali ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: ida marartum bi riyaadil jannati farta'u. Qaalu: wa ma riyaadul janna? Qaala: xilaqu dikri. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen rombee jardin ca jardin aljana ya, na ngeen fa jaar for, na ngeen jaar ca jardin ba, ngeen dagg ca meññant ya wit. Ñu ne ko: fan mooy jardin aljana yi? Yonent bi ne mooy géewu sikar yi. Xadis boobu Ahmad génne na ko ca musnadam, Bazaar génne na ko, Abu Yala génne na ko, Tabaraani génne na ko, Bayhaqi génne na ko ca Shaabil Iman wala Shuabil Iman, Tirmidi génne na ko ca sunanam. Mu ngoog Abu Isa ne xadis bu rafet la, bu raar la ci anam gii, di xadisu saabit bu mu jëlee ci Anas Ibnu Malik. Xadisu saabit bu mu jëlee ci Anas Ibnu Malik. Xadisu saabit bu mu jëlee ci Anas Ibnu Malik. Ibnu Xajar boo demee ci Fathul Baari, tome 4, page 120, mi ngi wax ne ay ka rawdatin min riyaadil jannati fi nuzuli rahmati wa xusuli saadati biha.
Aw bima yaxsulu min mulaazamati xilaqi dikri la siyama fi ahdihi sallallahu alayhi wa sallam fa yakunu tashbihan bi gayri adatin aw il maana anna al ibadata fa hiya tuaddi ila al jannati fa yakunu majazan aw huwa ala zahiri wa anna al murada annahu rawdatun xaqiqatun bi an yantaqila dalika al mawdiu bi aynihi fi al axirati ila al janna. Hada muxassilun ma awalahu al ulamaau fi hada al xadisi wa hiya ala tartibiha fi al quwati. Li yenent bi ne bu ngeen rombee dër ci dëru àjjana, mu ne nirole boobu, tasbih boobu yenent bi def di nirole jataay yi ñuy tuddee Yàlla ak dëru àjjana, mu ne mën nañ ko déggee texe gi nga fay jëlee boo taqoog jataay boobu noonu ne rawatina jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nirole le boo xam ne jumtukaay yi tax ñuy nirole nekkul dafa nekk foofu, waaye dañuy jéem a wane rek ngëneel ya nga xam ne moo nekk ca bërëb ba na mu kawee, ñu jël lu mel ne jardin àjjana ñu nirole koog moom. Loolu mën nañ ko cee déggee. Wala beneen déggin biñ ci am mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne yaa ngi koy jaamu Yàlla ci bërëb yooyu ñu dajaloo di tudd Yàlla, day yóbbu nit ki àjjana. Su boobaa mu nekk majaaz, mu nekk majaaz loo xam ne dañ koy tudd noonu rek bàyyi. Benn majaaz aqli wala majaaz xaqiqi doonu ko, aqli sax la mën a doon, dafa ne majaaz rek, mais fii aqli la mën a doon. Lan mooy majaazul aqli? Mooy loo xam ne dañ koy tudd noonu ci xel rek jàll. Bu ñëwoon majaazul xaqiqi mooy loo xam ne nag noonu ñu ko waxee noonu, noonu la tëddee. Mu ne boobaa kon mën na nekk majaaz rek loo xam ne dañ koy tudd noonu jàll. Yowman yajalul wildaanu shiiba, bisu yomal xiyaam day def xale yi ñu amoon kawar gu ñuul am béjjaaw. Loolu majaaz aqli la, mais du majaaz xaqiqi. Bis bi du mooy defaate nit ñi ñu am béjjaaw, du jëmmi bis bee koy def, waaye majaaz la rek. Du tamit jëmmi bërëb bi nga toog mooy jardin ca aljana ja, majaaz la. Wala mu ne beneen déggin bi mooy ñu firee ko biti xadis bi li mu wax rek, jàpp ne sax benn jardin la ca jardin aljana yi, mooy wa anna al muraada annahu rawdatun xaqiqiyatun bi an yantaqila dalika al mawdiu bi aynihi fi l axirati ila al janna. Mooy jëmmi jataay boobu ñu toog di tudd Yàlla, suñu borom kuppati jëmm ba na mu toll yépp, ëllëg yomal xiyaam mu dugal jataay boobu noonu la àjjana. Nee na mën nañ ko jàppee tamit biti xadis bi buñ ko firee noonu. Loolu la indi ci Fathul Baari tome 4 page 120. Ibnul Qayyim rahimahullah boo demee ci Waabilu Sayyib min al kalimi tayyib, boo demee ci Alwaabilu Sayyib Ibnul Qayyim page 81, page 81, mi ngi fay wax ni li dikri min bayni al amali laddatun la yusbihuha shay'un falaw lam yakun lil abdi min thawaabihi illa ladatu alxaasilatu li daakiri wa naimi alladi yaxsulu li qalbihi la kafa bihi wa lihada summiyat majalisu zikri riyaad al janna. Mu ne tudd Yàlla ci biir jëf yi nga xam ne moom la jaam bi di utee Yàlla dara tollut ne moom. Ibnul Qayyim nee na tudd Yàlla dara tollut ne moom ci biir jaamu Yàlla yi. Su fekkoon ne jaam bi jëleewul ci yool bi muy jëlee ci tudd Yàlla lu dul bànneex bi muy jëlee ci tudd Yàlla ak xéewal gi nga xam ne dana tàbbi ci xolam ci bànneex ak mbégte moomu rek, mu ne doyoon na sëkk nit ki war di tudd Yàlla. Mu ne looloo tax ñu tuddee bërëb yi ñuy tuddee Yàlla mu nekk dëru aljana, ndax mbégte ma nga fay jëlee, xol bu sedd ba nga fay jëlee. Waxam ji ak a rëy te wér, Yàlla xam na ko. Soo demee ci jataay yooyu laa ilaha illallah gi jib, allah allah gi jib, ña ngay zikkar, ña ngay tudd Yàlla, sa xol bi day bég, da ngay kontaan, loo amoon ci stress nga fàtte ko. Ibnul Qayyim nag ci Waabilu Sayyib mu ne bu nekkuloon ci tudd Yàlla lu dul mbégte ma ngay jëlee ci bërëb ba ñuy tuddee Yàlla rek doy na sëkk, wala tuyaaba jañ la cay bindal nag. Mu ne mbégte moom ngay am ci sa xol rek doy na. Mu ne nag mbégte moom moo tax ñu tuddee jataay ba muy deru aljana, ndax aljana këru mbégte la. Loolu la Ibnul Qayyim wax ci Waabilu Sayyib page 81. Waabilu Sayyib bi ñuy jeexal document bi jël nañ lu toll 70 point ak juróom ak ñett.
73 point, 73 point yoo xam ne day wax ci ngëneel la tudd Yàlla. Tudd Yàlla day jur lii, day jur lii ba mat 70 point ak ñett ci document bi. Incha Allah bañ koy tëj, waxam jooju ak waxu Cheikh Umarul Fuuti bi mu indi ci rimaax ci ngëneel yi nekk ci tudd Yàlla, moom lañ ko tëjee. Qaala Tayibiyu araada bi dikri tasbixa wa taxmida wa sabbaha alxawda fihi bi rafi wa sabbaha alxawda fihi birrata'i fi lxasbi, wa dalika li anna afdala ma actaahu allahu li cibaadihi fi dunya addikru, wa afdala ma actaahum fi luquba annadaru ilayhi subhanahu. Fa dikru llahi fi dunya ka nadari ilayhi fi laxirati, fa dakiru lahu bi lisaanihi maa xuduri xalbihi mushahidun lahu bi sirrihi naadirun ilayhi bi fuaadihi mailun bayna yadayhi bi yadihi bi badanihi wa ka annahu fi ljannati yartau fi riyaadiha. Qaala annawawiyu kama yustahabu dikru yustahabu aljuluusu fi xilaqi ahlihi wa qad tadaharat ala dalika al adilla. Tayyib bi nee na li mu namm ci zikkar mooy di wax subhaanallah, alhamdulillah, yooyu ak yu mel ne moom rek. Mu nirole ko nag jataay ba ak jataayu dër ca dëru àjjana ya. La tax lu tax loolu ci naat googu dër di naat moo tax mu nirole ko ak moom, ndax li gën ci li Yàlla di jox jaam bi fii ci àdduna bi mooy muy tudd Yàlla. Lu gën mu jox leen ko ëllëg yawmal xiyaam, fayee leen ko, mooy ñu xool jëmmu Yàlla ci. Tudd Yàlla ci àdduna daa mel ne xool Yàlla ci alaaxira. Tudd Yàlla gi jaam bi tudd Yàlla ci làmmiñam ànd ak mu teewlu ko ci xolam, nee na loolu ci sirroom, ci li nekk ci biir xolam lay affecté direct, ba mel ne mi ngi xool Yàlla di gis Yàlla ci xolam, ba mel ne mi ngi nekk biir àjjana ca dër ya, ndax àjjana la ñuy gisee Yàlla. Bët yi àjjana lay gisee Yàlla. Gannaaw àjjana la bët yi di gisee Yàlla, yow fii ci àdduna sa xol bi bët yi mu am mi ngi gisee Yàlla ci di ko tudd jamono ya nga koy tudd. Nawawi ne comme ni nga xamee ne soppee nañ ko zikkar, noonu la ñu soppee tamit ngay toog ci jataay yi ñuy zikkare. Ni ñu soppee zikkar zikkar, noonu la ñu soppee ngay toog ci jataay yi ñuy zikkare. Waxu wax jooju boo demee ci Faydul Qadir fi sharxil Jaami Saghir bu Munaawi, tome 1 page 566, di nga ko fa fekk. An Abi Hurayrata qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bu gudd la, xadis bi day ñëwaat rek ba tey ca la weesu woon. Yàlla am na malaaka yoo xam ne dañuy wër jataay yi ñuy tuddee Yàlla, buñ fekkee aw na ñuy tudd Yàlla, ñu wootante ci seen biir, kaay leen, lañ doon wër gis nañ ko. Su malaaka yi ñëwee, ñoom ñëpp dañuy ràbbale seen laafi ba yegg asamaan. Suñu borom laaj leen, te moo gën a xam lim leen di laaj: sama jaam ñi, lu ngeen leen fekk ñuy wax? Ñu ne ko fekk nañ ñu lay sàbbal, di la kàbbar, di wax allahu akbar, di la sant, di la màggal. Sunu borom ne ndax gis nañ ma? Ñu ne ko déedéet, gisuñ la. Waaw, suñ ma gisoon nu ñu def? Ñu ne kon ne danañ gën a bari lañ doon zikkar, gën ko yokk. Sunu borom ne lan lañ may ñaan? Ñu ne àjjana. Ndax dañoo gis àjjana? Mu ne déedéet. Buñ ko gisoon nag? Mu ne ah, kon tamit danañ gën a góorgóorlu de, gën a yokk la nga xam ne moom lañ ñu zikkar, gën ko bari. Lan la ñuy muslu? Mu ne safara. Waaw, ndax dañ ko gis? Déedéet. Buñ ko gisoon danañ gën a daw de, lépp lu leen di dugal safara. Sunu borom tabaraka wa taala ne leen fa ushidukum, maa ngi leen di seedeloo anni man qad xafartu lahum, jéggal naa leen. Maa ngi leen di seedeloo ñooñu toog di ma tudd, jéggal naa leen. Allahu akbar. Hee cey, ku la xañ lii, xañ na la yiwu rëy. Maa la ko wax, ku la ko xañ, xañ na la tuyaaba ju bare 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 bare. Ku la ko xañ. Jataay bi nga dem toog di tudd Yàlla. Xoolal keneen ci yeneen bi wax ne moom la suñ borom wax malaaka yi bim na leen jéggal naa leen, ñooñu toog noonu di ma tudd, di ñaan Yàlla dugal leen àjjana, musal leen ci safara. Bi Yàlla ne malaaka yi jéggal naa leen, malaaka yi dañ ne ko yaqulu malakun min al malaikati, de benn malaaka wax ci malaaka yi ne fihim fulaanun laysa minhum Innama jaa li xaajatin. Diw mi ngi woon ci seen biir, moom bokkul ca ñi doon zikkar, aajoom moo ko fa yóbboon. Moom benn policier la rek bu ñu yebal ca xadara ba, mu dem doon def sécurité, wala croix rouge la mu dem di def aide pour ñi nga xam ne nii mën nañoo feebar ak yu ni mel, wala kële sax jaaykat la bu demoon rek doon jaay, kooku xaalis ko fa yóbbu woon, mais ñëwutoon di zikkar. Kooku dama nga ca mbooloo ma, nu ñu jëflanteeg moom? Sun borom ne humul julasaaw laa yasqa bihim jalisuhum, ñooñu ku toogaaleeg ñoom doo texee di. Mbokk yi, loolu rëy na de. Ñooñu ku toogaaleeg ñoom doo texee di. Ñooñu ku toogaaleeg ñoom doo texee di. Mbokk yi, xanaa loolu doy na. Xadis bi boo demee ci Sayyul Buxaari mu nga fa indi numéro 6408. Cheikh Al Hadj Malick wëy na xadis bi ay wëy ba mu naan malaayikullahi laa diltum min al kurama, dem ba jeexal bayit ya ne wa fi saxiixi al Buxaari ma dakartu lakum ya munkiruuna fa man yankur lahu xataru. Lii ma leen wax, bu ngeen demee ci Saxiixul Buxaari da ngeen ko fa fekk. Xadis bii la doon wëyaat. Qaalu fulaanun bi xawli ljamici mustamican fa qaala kulluhum bilfadli qad dukiru wa fi saxiixi lbuxaari ma dakartu lakum. Loolu moo wax ne ma ngi ci Saxiixul Buxaari, mi ngi ci numéro 6408. Ahmad génne ko 7424, 7425, 7428. Bayhaqi génne ko ci Shu'abil Iman 528. Ibnu Hibbaan génne xadis bi 8057. Tirmidi génne xadis bi 3378. Mi ngi noonu, xadis bu wér la. Ibnu Hajar bi muy firi xadis bi ci Saywul Buxaari tome 1 page 212, lu mu wax? Ibnu Hajar dane wa fi lxadisi fadlu majalisi dikri wa dhakirina wa fadlu lijtimaai ala dalik wa anna jalisahum yandariju maahum fi jamici ma yatafaddalu llahu taala bihi alayhim ikraman lahum walaw lam yusharikhum fi asli dhikri. Xadis bi dikk na ci ngëneelu jataayu dikar yi. Xadis bi day wax ci ngëneelu jataayu dikar yi, jataay yi ñu toog di tudd Yàlla. Xadis bi ci ngëneel yooyu lay wax, ak ñay toog di tudd Yàlla, ak ngëneel yi nekk ci dajaloo gi ngir di ko def. Man nga tudd Yàlla yow kese ci sa néeg, ngëneel la, baax na. Waaye bu la kenn xañ dem ci mbooloo dafa tuddee ci Yàlla, bu la ko kenn xañ. Tey da nga gis koo xam ne ku ko tàggu ne ko maa ngi dem xadara ba, mun la bidaa la, nax na la de, nax na la. Ku ko tàggu ne damay dem daayira ba, mu ne la bidaa la, nax na la. Ku ko tàggu ne damay dem ca bërëb ba ñuy jàngee kuréel xasida ya, mu ne la bidaa la, nax na la, nax na la. Bidaa ñi bëri gën a bëgg li ñuy wax baatu bidaa ñoo gën a réere bidaa, xamuñu luy bidaa. Man maa leen ko wax, fii laa toog def naa ci presque 4 ba 5 émission daayira bi, dellu leen ci bidaa. Waaw, bëri na ko naan bidaa taxaw kullu bidaatin dalaala di xataraayu, xamu ci tus. Man maa ko wax, tus xamuñ ko ci bidaa. Benn saat bi bu ñu yër tuuti njàngam te dégguñ ci dara, boole ko pas-pasu Muhammad ibn Abdul Wahab kese la ñuy fontoo nit ñi. Lu ñu gis jullit ñi di ko jëfandikoo ci tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi, ñu sikkal ko. Yor ji koy naafeq ji Yàlla yi di xasee wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Ci laay yiñ ubbee document bi ñu ngi indi lu mel noonu. Suñu borom bi mu tàggee ñiy tudd Yàlla lu bari, wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirat, dafa tagg ñooñu ba noppi xas naafeq yi ne wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Tuuti la ñuy tudd Yàlla, tuuti toq rek la ñuy tudd Yàlla ne doy na. Léegi nag kooku mën nañ ko gëmloo ne ko toog sa kër di tudd Yàlla rek fa ngay yem, mais dem ci mbooloo di tudd Yàlla loolu moom bidaa la. Waaye Yàlla ni mu mënee weeraate. Mbokki Biram Suley yi waa waaw na ma Biram Suley baal fan yii ba léegi moo nekk coow li. Donte waaja nee na ma daa mel ne ba nga waxee moom dangaa fay waxu Biram Suley ja, mu ne waaw damaa xam gaa yi moo tax moo leen a xam de, aka ma leen a xam. Moo tax may tooñ Biram Suley naan mbokki Biram Suley yi waa salaf salaf yi.
Léeg-léeg duñ jëfandikoo seen xel sax ci yi ñuy weddi. Laa ilaha illallah, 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 laa ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadun rasulullahi alayhi salaamullah. Allah, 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 Allah. Turu Yàlla rek la ñuy tudd nii. Ah, ñu ne la bidaa la, xaraam, bidaa, xaraam, bidaa. Salaf salaf yi, lu tax da nga koy wax ci kaw? Turu Yàlla suñ borom nee na wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna dalika, bul ko biral, bul ko wax ndànk, wabtaxi bayna dalika sabila. Laa yiñ indi am na ci partie boo xam ne ci loolu la ñuy leeral. Ndeysaan. Léegi bu ñu la waxee loolu bidaa la, ba nga ne waaw man de kon bu ma koy wax ndànk laa koy waxet, dootuma waxate ci kaw. Dañuy toog bis rek woote benn conférence Grand Théâtre, ne dañ fay dajaloo pour dafa am lu ñuy leeral, dañuy fay dajaloo ndax dañu am benn projet bu ñu bëgg ñu financé ko. Ñu dajale fa nit ñi, ñu toog, am benn tableau bu ñuy jaay rek, tableau bi am benn docteur bu jóg ne jëndee na ko 1 million rek, ñu jóg takk biir, gaa yi naan allahu akbar. Allahu akbar lan la? Allahu akbar laa ne lan la? Tudd Yàlla wala tudd Yàlla? Waaye da nga bañ ko dem stade Amadou Barry naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, nga ne di koy wax ci kaw noonu bidaa la. D'accord. Léegi yow nga wax ko loolu nit ki ba mu bàyyi ko, yow nga dem fii nii Grand Théâtre, Grand Théâtre bii nga dem fa yow, ñu jënd benn tableau rek nga naan allahu akbar di tëb. Est-ce que kooku mi ngi jëfandikoo xelam? Man kay su ma demoon ba gëm ne tudd Yàlla ci kaw bidaa la, ah non non non, duñ ma yóbbu nag ci benn Grand Théâtre ñu naan ma waxal allahu akbar ci kaw ma koy wax. Déedéet, dama naan non, di ko wax ci kaw bidaa la tamit di. Allahu akbar baat bi tudd Yàlla la di. Ay takbir, ñu naan allahu akbar, takbir, allahu akbar, takbir, allahu akbar, boobu dagan na. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, boobu bidaa la. Moo ceem tilka idan qismatun diise, yéen a séddale séddale bu bon, ceem ndaw séddale bu bon. Ñun sunu allahu akbar gi ci kaw Grand Théâtre dagan na, seen laa ilaha illallah ja ca stade ba dagan na. Allah allah, ñu ne la non, loolu du sunna, yeneen bi mosu koo def. Moo ci am wax naa ne def nañ ci chapitre spécial laa taqumu saa hatta laa yuqaala fi la di allah allah. Hadis boobu rek bu ñëwoon doy na sëkk. Rawatina Bilaal ibn Rabah, ahadun ahad la doon wax biñ koy final, ahadun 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 ahadun. Allah allah bu xaraamee ca Tiijaan bale di ko wax ci laazim, ci wadifaam wala ci xadaraam, day xaraam démb ca Bilaal ci ahadun ahad, ñoo bokk même maana. Waaw, ahadun kenn ki Yàlla, ahadun kenn la, allah Yàlla, allah mooy Yàlla, allah Yàlla, allah mooy Yàlla. Waaw, allahu allaha dafa am différence. Allaha allaha ibadallah, loolu waaraate la. Allahu allahu, hadis bi Nawawi nee na kenn du ko maas fatxa, damm la ñuy maas haa gi, allahu bi haawu allahu bi nee na damm la ñuy def haa gi, mais pas fatxa. Loolu sarxu Nawawi moo ko wax, mooy wane ne kon baat bi zikr la. Bis penc du taxaw mukk fekk nga dégg ku naan allah allah wala allahu allahu. Bokkul ak feneen fu muy waxee allah allah fi ashaabi. Waaw, foofu waaraate la, ragal leen Yàlla, ragal Yàlla ci samay saxaaba. Loolu ñi jàng ko xam, mais waa salaf salaf lu yi tuuti la ñuy jàng. Defe naa wax naa ko sax ci partie boobu, alladina laa yafqahuuna wala yataallamuuna wala yaskutuuna, bi muy wax ci tudd Yàlla. Ma ne gaa yi nga xam ne ni laa yafqahuuna, Dégguñu dara, jànguñu ba dégg dara, wala yataallamuun te duñ jàngi, wala yaskutuun te duñ noppi. Bi ma demee bay jeexal, ba ñuy jeexal bunt bi wax ci zikkar di wax Allah Allah, yooyu bokk na wax jooju, bokk na ci li ma jeexale ba noppi na posé leen question ne gannaaw tegtal yi yëpp bu dikkee, gannaaw tegtal yi yëpp bu dikkee, dalee ko ci waxu borom bi tabaraka wa taala, wazkur isma rabbik, tuddal sa turu borom. Jeex na. Boo ñee ne Allah tudd nga ko, turu Yàlla mooy Allah, mooy ismu zaat, turam bi gën a rëy. Boo ñee ne Allah rek tudd nga Yàlla. Wazkur isma rabbik, tuddal sa turu borom, tuddal turu Makhtar Sarr, nga ne Makhtar Sarr, jeex na, tudd nga ko. Du ñu la non faaw nga ne oustaz Makhtar Sarr, non, Makhtar Sarr lañ la wax, tudd ko. Tuddal ma turu Makhtar Sarr, nga ne Makhtar Sarr. Tuddal turu Yàlla, nga ne Allah. Kan moo la mën a wax ne kenn du ko waxee noonu? Amul. Xadis ñu indi ko, indi li ci borom xam-xam yi jiitu wax ba noppi jeexal nag posé question ne gannaaw lii ana ban tegtal mooy dikk ci alquran ak sunna buy tere di tudd Yàlla di wax Allah? Anamu? Amul. Amul benn xadis bu ne bu leen tuddee Yàlla noonu, amul. Wahabiya yii di fonto nit ñi rek ñoom ñoo nu koy wax. Moomuñ ñu, moomuñ ñu. Da ngeen di xam ne sëñ bi nit ñi tëdduñ di nelaw. Bari na ko doon wax sax bi coow la jógee ñu génnee xadis bi, ci la njëkk a dégg xadis bi, ndax li koo xam ne li muy soow ci sunna sunna yëpp Sayul Buxaari jàng ko, Muslim jàng ko, te mosu koo liir sax ba mu jeex. Loolu da nga diir mbagg ñoo xam ne nii ku mel ne Cheikh Al Hadj Malick ijaaza la ci amoon, jàng ko bañ ne ko dégg na ko mën na ko, ñu bindal ko ci ijaaza. Muhammad al Hafiz moo ko ci bindal ijaaza, mi ngi koy indi ci Ifhamul Munkiril Jaani, kutubu sitta, Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmisi, Nasaa'i, Ibn Maaja yëpp ba mu wëtta, bu ci nekk am na ci ijaaza. Bu weeru koor jotaan dañ koy tegal Sayul Buxaari moom Cheikh Al Hadj Malick di ko jàng muy dégg. Boo demee ci Tuhfatul Ixwaan bu góor gi Yusuf Diop mi ngi ko fay nettali. Tuhfatul Ixwaan defe naa góor gi Yusuf Diop moo ko taalif, mi ngi ko fay nettali. Waaw, koo xam ne nii bu weeru koor jotaan dañ koy tegal Sayul Buxaari di jàng muy dégg. Te góor gi Yusuf nee na waxuma njàng mi de ba téere bi jeex, waaye du ma romb benn xadis ba xool Cheikh Al Hadj Malick xeeb ko ne xadis bi jëfewu ko. Ah sëñ bi ku xamul xamul. Ñun mag ñii ñu topp ñii sëñ bi du ñu seen morom. Sëriñ Touba du seen morom, Seydi El Hadj Malick du seen morom. Jàngagu leen, maanaam ñoom buñ jàngoon junne yéen benn bi jeexalagu leen ko yéen. Koo xam ne li ngay sunna sunna fukk xadis yu tegaloo yoo xam ne matn bi ak sanad bi yëpp mokkala goo ko, da nga diir mbagg Cheikh Umar mi nga xam ne dana téere sariya yi bu lakkoon mu bindaat ko, ko ngay diir mbagg. Cheikh Umar téere yi ma tudd ni daf ko mokkaloon, Buxaari, Muslim, Tirmisi yii daf ko mokkal. Sëriñ Haadi Touré mii rek Seydi El Hadj Malick ko jàngal, dafa mokkaloon Buxaari ak Muslim ak yeneen i téere. Mokkal laaw mokkal comme ni mokkale alxuraan la mokkale woon Buxaari, Muslim, yeneen téere xadis yi. Sëriñ Haadi Touré mii bàyyi Sëriñ Abdul Aziz Touré, am na Cheikhul Hadj Abdul Aziz xasida bu mu koy taggee, loolu bokk na ci li mu ko taggee, mokkal gi mokkal téere sunna yooyu. Sëriñ Haadi Touré te taalibe Seydi El Hadj Malick la. Yéen ñiy coow nii naan sunna sunna, kan moo ci mokkal fukki xadis ci Buxaari? Kan la yoo xam ne mat nan wasana dan da nga ko mokkal? Boo ko ci wàññi boo ne benn doo am ñaar. Yéen yebu leen mag ñi, dabu leen mag ñi, ñun ñi njabootu mag ñi rek yebu leen ñu. Après yoo koo xam ne mag ñi niñ njaboote rek ñoo la raw, nga bëgg ko jéggi léegi di dem ci kilifaam pour lan? Ku ci jàng bañ jox la sagaru doctorat ngay fontoo nit ñi di bind téere di kàcc di teg kàcc, noonu laa ko tuddee, ma tuddaat ko kàcc di teg sagaru doctorat buñ la jox. Waaw, am na téere yoo xam ne wallaay maa ngi cokkaas ña jege waaj a bind téere ba rek. Mbocoro ci laa gis ak léeg-léeg ñu génn di ma tontu te ñooñu taxuñ maa jóg. Ay bis bu ma cokkaasee ba ñu bind téere wala ku leen jege jóg ne dina ma tontu wala nangam, danaa cëppeelu ci géew bi te dana tàng de, Yàlla xam na ko. Lépp rek pour mag ñi rek ñu xam li ñu am te jàpp leen mooy ci ñoom. Kenn indi lu ñu lu gën liñ ñu indil amul.
Gaa yi utum dërëm ak jigéen képp mooy seen liggéey, ñu ci bari xam naa leen. Xaalis, ay privilège, jigéen dong. Te mag ñi yooyu dañ ko démystifié woon, dañ ko génne woon ci seen programme mu dund. Ñun ñooñu ñu tudd leen naan iski rek la Cheikh Al Hadj Mal di wax ci Fakiha: wa nahnu mahjubuna laa yaliqu illa sukutuna kaza tasdiqu. Ñun dañoo tegal rido nii, gisuñ li ci ginnaaw rido bi. Li war mooy ñi ci ginnaaw rido bi, luñ ñu wax ne moo fa nekk, dañu ne iskay. Waaw, noppeeg dëgg rek kan war. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Mbokk yi, xadiis yi ñu indi yu bari la, ba indi nañ ay wax yi boroomi xam-xam. Tabaarkalla, tabaarkalla, tabaarkalla. Bu liggéey bi yeggee, incha Allah, danañ ko yaatal pour yeneen i mbokk jot ci bu soobee Yàlla. Di ñaan sunu borom mu defal nu sutura. Wa qul rabbi zidni ilman. Di invité mbokk yëpp nag, incha Allah, ajuma ji nu dëgmal ci xadara boobu ñuy amal foofu ci stade Amadou Barry bi. Ñu ngi ci invité mbooleem waa Seneweb ak ñi seetaan ñëpp, ñu bàyyi ko xel incha Allah, ndax ci sunu bis yi la. Tabarkalla, tabarkalla. Le 21 février di ajuma ji nu dëgmal, Yàlla nañ ko fekkee total ko. Lii lañ leen indiloon ci seen émission daayira bi. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Du nag dëkkuwaay waru waaye koo daay. Yàlla na Yàlla yombalal na ko fanu gudd ànd ak wér-gi-yaram. Yàlla na Yàlla defal na ko. Yàlla na Yàlla defar suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xadma ala al islaami. Xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani walsalaati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.